وجب حمد الخالق الرحمن على عباده مدى الأزمان. وجب حمد الخالق الرحمن على عباده مدى الأزمان. وجب حمد الخالق الرحمن على عباده مدى الأزمان. الحمد لله البصير بالعباد، ثم السلام على باب الرشاد، فوز جميع السائلين الغر سيدنا محمد.
Tubaarkàlla, macha Allah, mi ngi noonu wàcc ci sortie neuf bi, romb Sedima, romb fi nga xamante ni mooy Almadi 2, waaye romb fi nga xam mooy cité Teranga ak nag cité Dubaï. Tubaarkàlla, ñu ngi noonu jëm uti Senelec bi, waaw, jëm uti Jaxaay. Tubaarkàlla, macha Allah, romb fi nga xamante ni mooy rond point guy ga, fa la ñuy waaj a dem nii. Waaw, kii nga xamante ni nag moo waral lii muy Serigne Abdou Samad Mbacké moom Cheikh Mamadou Falilou. Tey di 21 décembre 2025, fii ci Jaxaay Mbusoobe kaay baax, Serigne Abdou Samad jàppal fi ngan mbokkam ma, rakkam ji, taalibeem ba, xaritam ba, soppeem ba, ci mbaax, ci bëgg alxuraan, ci bëgg lislaam, ci bëgg defar, ci bëgg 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 li nga xamante ni mooy li ñomal ak mottali ak feeñal liggéeyu Cheikhuna Cheikh Ahmadul Khadim mi nga xamante ni tubaarkàlla, macha Allah, l'islam jaral na ko lu ne, def na lu ne ngir islam, di bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag liggéeyal alxuraan ba ñi nga xamante ni ñooy ak njabootam ak i sëtam, loolu la ñu wéyal. Kii nag Sëriñ Abdou Samad di seet si bokk ci ñooña nga xamante ni la Sëñ Tuubaa waxoon sibtu ko sibtu rasulillahi hay subada, moom mu bokk ci ñooña, muy Sëriñ Basiiru Buso. Kuy baayam Sëriñ Ibrahima Buso, kuy baayam Sëriñ Mbakke Kanni, kuy baayam Sëriñ Busoobe, nga xamante ne ni moom sëtu Sëriñ Tuubaa la ci Mbakke ak Mbusoobe, lépp maamam di Sëriñ Tuubaa, waaye maamam di Soxna Jaara. Kon nag kooku la Yàlla dogal li nga xamante ni moom la Yàlla def ci moom, moom Sëriñ Abdou Samad yar ko, jàngal ko alxuraan, jàngal ko xam-xam, ba bés bii mu dëxal ko fii nga xamante ni mooy Jaxaay Mbusoobe kaay baax. Tey jii at mu jot mu ñëw seet si ko. Tey nag di dimanche 21 décembre
Circulation dafa am ñoo xamante ne S'il vous plaît, su ma décroché décroché bu taxaw bu leen def loolu.
2025.
Dafa am ñi nga xamante ne ñoo ngi dox ay yitte, mënuñu leen fi bloqué parce que non seulement nous avons plus de 20 véhicules.
Fay ko, fay ko.
Imagine ñooñu noonu yëpp nan nga Bu leen taxaw.
Fay ko, fay ko. Fay ko.
Micro bi. Ah non, li muy wax nii laa doon ah waaw. Et dégg ngeen li mu wax. Kon ñii lang ñoom ñooy tax oto bi di taxaw, nañ def attention.
Waaw, ñu ziar ci sax.
Jërëjëf Serigne Touba. Jaaraama Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba.
Continuer tout droit, continuer tout droit. Pourtant ñoo ngi nii, ñoo ngi nii di ñëw nii, mais rond point guy ga la ñuy jaare.
Voilà. Waaw, mais ñu ngi nii di ñëw. Yow continuer rek, continuer rek. Am waaw, da ngay bàyyi. Waaw, boo laajtee ngan gi sax dinañ la ko wax. Waaw, incha Allah. Waaw, macha Allah. Waaye lii rafet na de, waaye lii murid na de, lii muxtaare na de. Laa ilaaha illallah. Moom direct la ko def nii ah.
Ah waaw, daa mel direct la ko def. Mën na tàmbali
Mais mën nga continuer.
Waaw, ah tubarkalla, macha Allah. Bés bii nag fàttali na murid yi keroog bi nga xamante ni Cheikh Abdou Lahad Ubaydu Rabbi wa ibnu Cheikh yi bàyyi ko na Touba, kabar ut si Ndakaaru. Ñu ne kan lay seete? Ñu ne taalib sëñ Bamba boobu nga xamante ni jëfkat la woon, muy Alaaji Njóoga Kebe. Keroog nii la murid yi defoon. Waaye keroog bi nga xamante ni ki nga xamante ni nii mooy Cheikh Amadou Lamine Bara mi nga xamante ni nii moo njëkk a doon xalifa ci sët yi, di doon xalifa ci kër Cheikh Mamadou Fallilou, way juróom bu baax wa. Keroog bi nga xamante ni bàyyi ko na Touba, kabbar ut si Ndakaaru, ñu ne kan lay seet si? Ñu ne le président talibé Serigne Abdoulaye Wade. Keroog bi nga xamante ni nii tubarkalla, macha Allah, bés boobu muy bés bu rëy boo xamante ni Sénégal dootu ko fàtte, histoire dootu ko fàtte, waaye taalibe yi doon ko fàtte, waaye jullit yi dootuñu ko fàtte. Keroog tubarkalla, macha Allah, bi nga xamante ni nii nag ah Cheikh Mamadou Mountakha moom Cheikh Mamadou Bachir bàyyi ko na Ndakaaru di xalifa sëñ Bamba.
Ndànk, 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 wàññil, wàññil. Xaaral koo xaaral koo bu topp police bi.
Non, fii nii, fii amatul embouteillage, fii moom taxul ñuy wax embouteillage.
Bu Cheikh Mamadou Mountakha keroog bi mu bàyyi ko Ndakaaru Ut si Ndakaaru, ñëw di inauguré si bés bu rëy boobu nga xamante ni mooy nag jumaay Masaalikul Jinaan ji.
teggi tànkam.
Keroog bis boobu murit yi nii la ñu defoon. Tey bis boobu nag, tey Serigne Abdou Samad tey ak Cheikh Amadou Khadim moom Cheikh Abdou Lahat ak doomam ju baax bi Cheikh Mohamad Mbacke bàyyi ko Touba, ñëw nag seet si ki nga xamante ni mooy rakkam, di taalibeem, di léppam, di Serigne Bassirou Bousso moom Serigne Ibrahima moom Serigne Bakkane moom Serigne Boussoobe. Bis boobu nag di bis boo xamante ni waa murit yi Ndakaaru, waaw, duñ ko fàtte. Murit yi nga xamante ni ñoo féete fii ci département bi ak jullit yi ne duñ ko fàtte. Waaye ñëpp àndandoo ci teeru bi nag, amul murit, amul tiijaan, amul xaadir, amul laayen, amul ceneba ceba ceneba, amul ñaseen, ñëpp ñoo àndandoo teeru suñu sang bu baax bi nga xamante ni tey moo fi teew teewaayu ki nga xamante ni mooy Xaadim Rasul, teew fi teewaayu ki nga xamante ni mooy Cheikh Amadou Mountakha, teew fi teewaayu ki nga xamante ni mooy Serigne Abdou Samad Cheikh Amadou Khadim moom Cheikh Abdou Lahat. Tey bis baa ngi noonu, am lool taar, am lool mbég, am lool tawfeex ak fàttaliku ci barke Cheikh Khadim. Bis baa ngi noonu, gis ngeen noonu murid yi, ñu bàyyi leen ngeen seetaan image yi.
بسم الله ينمو بلا مناي ولا انتهاء، حمدا لرب خير المربي، خدرا ما قلبي بالاهتداء لا وسكوني بلا كفور وهو النزير من لا لقبل متاب ومجنب وسن مآب جوي زكاي إن الغرور ومنخرور هب لي نصور موادك قل لنا ولا يملك مالا يا من تعالى عن سورك زدت ودايا خطى هدايا للهدايا دون استقاي يا غير أنا بمني عليه بلا خلاي لا تزغني عند ديوري يا ذا الخسور بلا جلاي يا من كساني يا من سقاني يا من أماني عن الخلاي